Na la say jigéen kon jàppale.
Voilà,
ma toog fii. Ah non, kon jeex na, comme loolu ngeen bëgg fii lay
Sénégalais yi soxla nañ la ba ci kanam.
Man, information bi, li ma ci gën a retenir mooy ah, boo pauvre moom 3 milliards kese kese kese.
Pauvre.
Fii de moom yenn saa yi bu ñu nee da ngaa pauvre mooy 200 tënn la suba teel pour nga ndékki jox sa njaboot mu ndékki, waaye boo nee da ngaa am 3 milliards te ne da ngaa pauvre.
Pauvre yu bees.
Doy na waar.
Pauvre yu bees la loolu.
En tout cas, et puis la dame aussi bi escalade mur bi, j'ai pas compris cette histoire.
Waaw, kenn mënu ko comprendre, mais bon, yaakaar naa bu ku jënd L'Observateur, 100 francs lay jar, di nga am yenn détails yi. Waaye nag ëmb ba toll 8 weer, nga tëb benn mur, bëggoon naa gis buy atterrir biir bi nu muy atterrir ak moom.
Ay waay, ngal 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 la xale bi. En tout cas, comme ni nga ko waxee, bay ci say oomu tànk, ku ci bëgg a xam lu sori, jëlal L'Observateur, comme ni ñu koy waxee. Te fi ñu toll nii nag, chaque matin nii lañ leen koy defal seen émission Yeewu Leen, fas yéene ànd ak yéen di leen indil yoo xamante ne yaakaar nañ ne di ngeen ko mën a gàdduwaale, daal di xëy ak moom dem liggéeyi. Am na ci solo dans Yeewu Leen.
Exactement, et puis on va continuer rek ak horoscope. Tey nag Mami Soleil indil horoscope du jour, waaye dafa génn ci lu am solo, maanaam chapelet mooy kurus. Kurus nag ñun buñ ko déggee suñu xel ci weer lay dem. Mais moom dafa dem gëstu pour xool origine kurus fan la jógee. Ñu seetaan ko ñëwaat.
Le chapelet coranique ou mashbaha. Il est fait en perles de bois, mais peut aussi être constitué d'ambre ou de perles. Il est fait de 99 perles. En vérité, c'est pour réciter le zikr, incluant les 99 noms d'Allah. Objet religieux de base, il est utilisé de nos jours comme un pendule en radiesthésie et il en a le pouvoir identique. C'est un objet en vérité inerte au bout d'un fil ou de grains de bois ou autre. Pourtant, lorsqu'on lui pose une question, il bouge. Pour une large majorité de spécialistes, c'est sa liaison avec le pratiquant qui émet des micro-impulsions électriques. C'est en vérité le principe du radar. Rudolf Steiner pense que le pendule serait en vérité une bibliothèque cosmique qui a enregistré au préalable tous les éléments passés depuis le début des temps et qui souffle la réponse au pendule. Il capte les rayons des énergies qui nous entourent. Il ne répondra que par oui ou par non. Donc à vous de bien définir votre question et toujours de manière positive. Une seule question, jamais plusieurs en même temps.
Voilà, mu nekkoon Mami Soleil muy def benn gëstu ci wàllu li nga xamante ne moom mooy kurus. Li ñu ci gën a retenir mooy c'est un objet inerte et lorsqu'on lui pose une question, nee na il répond.
Donc loolu la wax, parce que man dama doon wax que werd rek lañ koy doyee, mais boo xoolee Mami Soleil li mu wax, dinañ utiliser kurus aussi pour gisaani.
Gisaani.
Waaye question yi ngay poser nag, oui par non rek, oui rek nga mun a répondre.
Wala déet.
Amul est-ce que wala peut-être.
Peut-être.
Ba xam yow mus nga ko utiliser pour seet ba xam benn affaire dina am wala déet wala.
Non, musuma sax def sama xel que ni kurus mën na la, mën nga ko poser question. Mais bon, dafa nekk loo xamante ni si boo xoolee Mami Soleil ni mu ko expliqué, lu am njëriñ la, muy firnde la nag yenn saa yi mbir dina la jege ba nga xam ne doo def genn gëstu ci moom, parce que day dem ba dafay bokk ci sa nekkin.
C'est vrai.
Am na solo. En tout cas nañ ko poser question, mais nee na façon bi ñu koy poser question te moom loolu dafa doy waar, parce que oui rek wala non nga mën a am. Am na solo. En tout cas on remercie Mamy Soleil et tous les matins day ñëw indil ñu benn gëstu, soit ci signe bi wala ci li nga xamante ne benn signe du zodiaque lay jël def ko. Démb def nañu ak bërki démb. Keroog tamit ñëw na ci wàllu kori. Ñu ngi koy remercier Mamy Soleil bi.
Mamy Soleil, c'est vrai que ce qu'elle fait, c'est très intéressant, mais Kebs, je pense que santé tamit lu am solo la ci nit. Te tey Ngoné dafa dem seeti loo xamante ne ñun Sénégal dinañ ko utiliser, mais souvent dañuy on se demande ba xam baax na wala baaxul, mooy li ci demee ni plante médicinale yi, maanaam fajo wolof, parce que ñun ñi koy utiliser bëri na, mais parfois duñu xam naka lañ koy doser, parfois duñu xam kañ lañ ko war a jël, kañ lañ ko warul jël, est-ce que périmé na wala déet. Léegi dañuy ànd xanaa jéem a xool Ngoné ban gëstu la ci def pour ensuite commentaire ba xam ban nañ ko utiliser wala déet.
Ñu dem seetaani ko, Khady ñëwaat.
Garab gi ñu duppee lay duur, fi muy sax bari na lool, bokk na ci diwaanu Afrique, rawatina ak ci réewum Inde ba ci suñu réew. Garab gi boo ko seetloo, jëmm ji rëyul, waaye li muy faj am solo lool.
Lay duur, comme bu fekkee rek présentation la ñuy yem, mooy garab boo xam ne garab bu tuuti la, day sax ci at mu ruus, après bu tawee encore mu jébbiwaat, wala fu tooyee mu jébbiwaat. Xob yi la ñuy utiliser ndax feebar. Ñu jël lay dur boobu, dañ ko doon tudd ci garab yor bari, mais constipation mooy seere moo ci gënoon génn. Bi ñu defee protocole bi avec waa université, ñu saytu ko ci ay at yu bari, saytu ko ci ay mala, saytu ko ci seen réactif yi, ñu wone ne que effectivement garab boobu li ci nekk ci principe day faj seere.
Garab gu baax ci seere naam, waaye anam yi ñu ko war a jëfandikoo lu ñu war a xam la. Docteur Fatmata Sy di ci indi leeral ba tey.
Garab bi waruñu utiliser xob yu tooy yi, nañu bàyyi, dañu witt xob, nañu bàyyi ba xob yi ñor. Buñ ko wittee ba pare, weer ko ba mu wow ci am ay anam yoo xam ne moom la war a méngool, c'est-à-dire duñ ko weer ci naaj, dañ koy weer ci ker ba mu wow. Bu wowee nag dañuy baxal ndox, duñ ko tamit duñ ko baxal ak ndox mi, dañuy baxal ndox ba pare teggi ndox mi, sotti ko ci feuille yi nga xam ne dafa nekk ci benn taas wala ci benn bool wala loolu, ñu xaar giiru 10 minutes, ñu seggaat ko. Donc da ngay génnewaat feuille yi ci ndox mi, ndox moomu la ñu war a utiliser, te waruñu tamit di ko utiliser lu yàgg, comme dafa seere lay faj, boo ko naanee sa biir dafay daw. Donc am na ay waxtu yoo koy utiliser mun na la gàllankoor, ndax boo ko utiliser bëccëg, guddi gi mu am effet, doo nelaw toute la nuit. Donc il vaut mieux nga utiliser ko guddi, tëdd, boo yeewoo suba effet bi am, nga xam ne yeewu nga, war nga mën a di dox say soxla, mais en même temps war a mën a def sa war a def war a dem sel.
Lu ëpp lu ne indi gàllankoor, ba tax ñu war a fegu ci loraange yi lay duur mën a jur, donte day faj.
Jigéenu wérul waru ko jël, surtout ci 3 weer yu njëkk yi, mën na aussi indi ay yàq biir ak yu mel noonu. Ci boo ko utiliser ci giir bu gudd daf lay jeexal. Jeexal boobu nit ñi seetlu tax na ba tey ji lay duur bi jigéen ñi dañ koy utiliser pour jeex, utiliser tun ko pour faj biir bu seere, dañ koy utiliser pour jeex. Te am na noo koy utiliser mën na indi ay gàllankoor ci sa santé, ci sa wér-gu-yaram. Comme ni ma waxee léegi, jigéenu wérul waru ko jël. Donc am na effet xëy na bi muy am ci butitu njurukaay jigéen bi, bu ko utiliser pour jeex ci giir gu yàgg, mën na aussi indi ay gàllankoor ci loolu.
Jëfandikoo gi gën na ci ku am 20 at jàpp 50. Soo amee 60 at mbaa lu ko ëpp, jël ci lu yem lañu santaane. Fii ci Sénégal, ay mbootaay lu mel ni ENDA mi ngi ciy def liggéey bu sell, teg ko ci gëstu ak sukkali suñuy gàncax.
Jërëjëf Fatou Kiné Ngoné ci gëstu bu am solo bii ngeen ñu defal. Comme ni ñu ko gisandoowee rek, plante médicinale yi mën nañ ko utiliser, mais mook médicament yi ñooyam. Boo xamul naka nga ko war a utiliser wala nga xam ni spécialiste mu bind la ban dose ngay utiliser, mieux vaut éviter, non?
Waaw, dosage moom mooy problème bi, parce que plante yi am na solo torop comme ni ñu koy waxee, ndax itam booy xool sax ci yenn garab yi ñuy jaay ci pharmacie yeeg yooyu, lu ci ëpp ci yooyu la ñuy jël di ko defar. Kon jar na bàyyi xel, mais problème bi ñu am rek mooy dosage. Tout le temps doo xam ban dose mooy doy. Yàgg nañ ko wax.
Ñuy remercier waale Ngone ak Fatou Kiné.
Kebs, reportage yi bu ñu xoolee daf ñuy delloo si waat ci jëfandikoo li ñu moom. Mais fii jëfandikoo li ñu moom ci kaw nga xam lan mooy njëriñu li ngay jëfandikoo. Mais fii Sénégal dañuy seddu ne sama genre bi dañuy xëy rek di baxal di naan kaas midi, kaas ngoon, kaas boo
Dégg naa lii dina faj lii.
Ba pare teg ko ci kaw dégg naa. Léegi nag comme am nañu ay boromi xam-xam yoo xam ne ñu ngi fii université def ay gëstu. Léegi bu ñu wéeroo ci ñoom, defe naa ne mbir mi dootul jafe, te bu ñuy xool yii moo gën a accessible ci suñu bourse, te ci wér-gu-yaram tamit yaakaar naa ni moom moo gën a yemb. Kon ñu ngi leen di jaajëfal.
Te li ci gën a am solo nag, gën cee kii, mooy da ngay gis kenn lii faj ko, nga ëlbatiku wala nga ni sama lii day métti, ñu ne la baxalal reenu dara wala nga jël reenu lii daal di koy naan, te fekk na nag moom mooy indi tooxi doona bi ibu.